Waaw gars yi, son événement appel bi moo taxoon son bi di daw. Léegi bu son bi baaxee, def leen ma signe, wan ma ne son bi baax na. Léegi ku may woo doo ma jot, parce que téléphone mu ngi si beneen, mu ngi si, def naa ko si beneen kii. Ku ma woo du ma jot. Léegi bu son bi baaxee rek ngeen wax ma, ma ñëw. Maa ngi yemoon si ndaw si Khady Diène Gaye ak waa ji, foofu laa yemoon. Son bi baax na, def leen ma signe, commentaire leen son bi baax na. Voilà, ku ma woo téléphone doo ma jot. Téléphone bi may wuyoo def naa ko, mu ngi ne ma sànni si kaw lal bi. Voilà, léegi waa ji biñ ko nommé, foofu laa yemoon. Biñ ko nommé ba mu tàggule ko ak ñoom yaay Fatima, affaire yooyu noonu, boobu mu ngi topp kuluna bi, parce que am na intérêt si kuluna bi. Intérêt bi lenn kese la, mooy kuluna bi yóbbu ko si ñoom Wally Seck, kuluna bi yóbbu ko si milieu làmbu ji, muy utiliser moowu benn mot bu ñuy wax, bu ñuy wuyoo, bu muy wuyoo mooy jub, jubal, jubbanti, juboole. Moo tax les patriotes duñu comprendre. Gis naa après xanaa influenceurs yi ko doon défendre yëpp, après dinañ comprendre. Léegi nag man musuma woo benn influenceur bu koy defee défendre, ma naan la non, waa ji nii, man musuma ko jëw, moo xam na loolu sax. Léegi sawaay ñu fal ko de, jox nañ ko poste. Sawaay daal di ñëw fii. Bu mu ñëwee, mu ne mu ñëw, ma ne ko: "Ah sawaay." Mu ne waa. Ma ne ko: "Góorgóorlul de, liñ la jox diaspora yëpp, ñëpp taxaw ne doona suwaa nga def." Yéen a ngi may dégg. Am na sax lu ma tëb, am na lu ma tëb balaa ñu ko nommé. Maanaam muy wër nomination yi, bi ko mbokkam yi ne ko ñu ngi jox ñëpp, bala mu dem, président Ousmane Sonko woote Grand Théâtre. Sawaay ñu ay ñu xelal ko ba si imaamam bi xelal ko ne ko: "Bul fa dem, yow amoo fulla, beral sa daara bopp ñu dem." Lim nekk nii yëpp, moom imam bi ñoo si ànd nag, mooy booy boobu noonu, grand frère boobu noonu nekk mel mu Sacré Cœur, nga xam ne daa bàyyi Bart, ne ko bu fa dem. Mu ne ma: "Ah, imam de nee na ma bu ma fa dem." Ma ne ko: "Demal, boo demul da ngay gën a ñàkk rek de. Comme que yow fu mu toll nii dañuy jox gars yi te nee nga dañ la jox boobu, nommé guñ ko de." Parce que léegi dafa am yoo xam ne dama koy fàtte, mais day ñëwaat. Sa waay daal di dem yéeg, mooy photo bi mu demee di yéeg si kaw, pros jox ko loxo, mu photo wu. Xam nga moom yooyu lay def, fu mu gis Ousmane Sonko daw kar ko, ñu photo wu wala ñu jël vidéo. Gis nga bu Ousmane Sonko di ñëw ba mu daw kar Ousmane Sonko, nga photo ko wala nga vidéo ko. Vidéo boobu boo ko laajee 1 million mu jënd ko. Manipulation rek. Tey sama waa ji, yaay ngand si manipulation, yaa yenu drapeau bi. Mais alhamdulilah, Ousmane am na ñu mel ni ñun. Moo tax man gis nga, moo tax may conseiller si les influenceurs, yéen ñi ñu woy influenceur. Gis nga nit 10 000 yim lay jox ak 20 000 yim lay jox, wallahi laa si war sa mën a téye sa làmmiñ. Bu la leeree ne xaalis boobu day téye sa làmmiñ sax, bul wax. Ñu ne alhamdulilah, Ousmane Yàlla da koo jox lépp, da koo jox ñoo xam ne may na leen lépp, soxlawuñu dara, ñu décomplexé nag. Sawaay dem pros daal di jël micro ne ñu ngi nommé nit ñi, kenn ku nekk di tëb di dal. Am na sax ñu si xam ne daw nañ génn réew mi, ñii nee nañ banañ seeni famille, ñu ngi leen di topp naan jox nit ñi, bàyyi ñëpp. Boobu moom si la bokk de. Bi mu paree, bi foofu paree Grand Théâtre, ma woo ko ne ko: "Pros de, message bu mu jàlle, yow yaa si première." Ma ne ko: "Pros dafa mel dafa am xam-xam, dafa mel dafa yëg lu xew, parce que moom dafa gedd ba ne bana ba dafa bawoon de, gedd ne bana ñëw fii Amérique. Ay mbokkam yëpp ne ko: yow ñu ngi jox ñëpp, yow alalu borom barke nga ak li nga def si xeex bi." Ay mbokkam a ngi may dégg. Sa waay bi ñu ko nomee nag, ma ñëwaat nag ci nomination bi. Ginnaaw bi mu saagaloo Khady Diène Gaye pour jéem a jël poste mag yooyu mu doon def noonu yëpp, mu daw ñëw fii. Bi ñu ko nomee, mu ñëw nag dem jël booy yi nga xamante ni fii lañ nekk Amérique, nga xam ne booy yi nga xam ne Tunkara moo leen di yëkkati wala man wala événement am, ñun ñu woole nee nañ kaay leen. Xam nga nu mu def? Xam nga Tunkara, présenté naa ko Ousmane Tunkara. Xam nga nu mu def? Mu dem, mu dugg si dëkk bi, woo Tunkara pour dajeeg moom. Tunkara ne ko: "Waaye yow, man daa am ku ma la présenté woon de, waa ana kooku? Yow bi ngay yow ki ma la présenté woon ngay dugg si dëkk bi taw woo?" Mu ne ko: "Non, dinaa ko message." Tunkara ne ko: "Ah, loolu doy na waar de." Waaye xam nga Ousmane Tunkara sama grand frère la, da leen koy wax de. Man kenn musul de, man Tunkara xeex moo ma boole ak moom, xeex defar Sénégal maanaam, te amu si morom nag ak luñ koy waxal lépp. Xaw ma man nit du ma xool si moom lu bon, parce que boo xoolee si nit lu bon gis ko, lu baax rek laa gis si moom. Manifestation yi ñu naan def yëpp, pancarte yi, dama naan gis Ousmane Tounkara mooy defar indi, mooy indi lekk. Lu kenn waxuma maa teg bët, man sama bopp moo may wone moom foo nekk jàmbaar ñëwal. Mais xam nga ne nit ku jegee noonu nit, yow ñun ñaar maa Ousmane Tounkara nuñ mel, yow nga ma présenté la Ousmane Tounkara, ñu nommé la, nga dugg si dëkk bi teggi ma dem si Ousmane. Ndax lan? Position bu ma jël si ñoom yaay Fatima, moo ñoom yaay Fatima. Ousmane rek def yëfi ngor, foofu la ngor nekk. Ousmane ne ko: "Ah yow, an sa waay? Sa waay de moo ma boole woon ak yow."
Ousmane woo ma ne sa waay de mu ngi fi. Ma ne ko teral ko, yow nitu teraanga, teraanga nga, teral ko, bul ko topp ndax man. Mu toog fa di dig Ousmane loo xam ne Ousmane sax sàkkuwu ko si moom. Waaye Ousmane de yàgg-yàgg bawul dara rek, Ousmane Tounkara ba ko si biir rek. Sa waay dem si booy ya, jël leen ne booy yow ñoo xam ne Sénégal lañ jógee jaar si yoonu Nicaragua, nga xam ne yoon woo nu mu méttee, mu ne da leen di gëmloo seen bopp pour booy yi defar ko benn documentaire muy dox biir New York. Maa ngi vidéo bi de, ku ñuy wax Mara fële sa 106 mu ngi may dégg. Ma dem fa, Mara yónnee ma vidéo bi ne ma sa waay ji nga fi indi woon de ñëw na fii, yóbbu defal nañ ko benn documentaire affaire yooyu. Ma ne ko hey Mara, ñun dañ doon xeex pour soppi Sénégal, ñii xeex nañ ba fal leen, jox leen poste. Moom liñ ko jox, dañ ko jox finance pour diaspora, pour mu financer leen seeni projet, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen. Kii waratul ñëw fi di leen gëmloo seen bopp. Yéen gëm ngeen seen bopp ba pare, ba ngeen daggee billet Sénégal, jël ay millions, am rêve bëtt jaar yoon wu métti ba dugg biir États-Unis. Kenn waratu fee ñëw di leen gëmloo seen bopp. Boy Thiam basketteur boobu laay wax, bii wooyee boppam basketteur, waaye du NBA nag. NBA moom musul laal bal NBA. Ba ko waxee loolu, Mara ne Mara yónnee ma vidéo, ma jël vidéo bi yónnee ko ko moom Boy Thiam de. Ma ne ko yow de ñëw nga Amérique fii si dëkk bi, ñi ma la présenté woon nga dem fa di leen defloo documentaire, vidéo baa ngi nii, di leen wërloo biir New York, di leen gëmloo seen bopp. Ma ne ko nag dañ la jox loo xam ne yow li nga war a def, da nga war a def résultat. Man conseil boobu laa ko mas a jox, ne ko da nga war a def résultat. Résultat bi mooy lan? Nga fexe ba ñoom financement yi nga xam ne jox nañ la ko pour diaspora, nga fexe ñoom nu ñu si amee bénéfice aussi pour ñu teg seeni projet. Parce que problème yooyu la ñu amoon ba daw ñëw fii. We nga ñëw fii di leen vidéo, ñu lay defal ay documentaire, ngay dox di njàpp. Vidéo bi maa ngi moom de, lu mu si weddi nag ma partagé ko. Li may wax lépp, lu mu si weddi wala nitam bu ko weddi, ma teg ko si réseau yi. Daw ma si saala yaa ndeer. Mu daal ne ma non, vidéo bi sax man seetaanaguma ko. Moom Boy Thiam de, mu ne ma vidéo bi sax seetaanaguma ko. Waaw, documentaire bi yónnee ma ko après, man dinaa ko yónnee mu dem tas ko. Lam si bëggoon mooy dem teg ko fu mu dem, loolu lay def, image am daal lay jaay si kaw nit ñi, teg vidéo bi wane ne voilà, ñëw na fii, mu ngi jaay, mu ngi régler booy yi, mu ngi yooyu si yooyu la nekk. Tappale rek, si tappale kese la ma sa nekk. Ma daal di dem si ñoom Mara, comme que ñooñu ñun ñoo ko présenté woon. Ma dem si ñooñu, daal di woo Ousmane Tounkara, expliqué ko. Ousmane Tounkara ne ma maa ngi gis lépp de Cheikh, lépp maa ngi koy gis, waaye bis bu rafet laay xaar rek. Kii féeg la, mais dafa am lu des. Sama gars yi, dossier ASER bi lan moo si yoonu Abass Fall? Gars yi, dagg leen loolu. Son bi baax na, ne kenn def commentaire ne ma son bi baax na. Waaye gars yi, ma continuer si dossier ASER bi laay dugg. Tey lépp dana leer si penc mi lañuy teg lépp. Son bi dafa tëb. Man aw ma compte YouTube, man plateforme yi aw ma ci benn bu may fay. Ay YouTube ak yii yëpp da lay indil ay kii rek, ay compliqué rek. Fii laa am, fii laay waxee, ñëpp dégg. Si dossier ASER bi laa jëm de. Oui, mu ne voilà. Léegi nag so dossier ASER bi boobu moom mu ngi am ak jàmm. Abdou Khoudous, Abdou Khoudous woo ma ne ma ah, sa waay de nee na ma dossier ASER bi c'est ki sant kan daf see cofal Abbas te dana def tout ba jox ko journaliste yi. Ma ne ko Abbas, ñun falooguñu nguur. Abbas lu yoonam si ASER? Ñun falooguñu nguur. Abbas lu man si ASER? Ma wax ko Abdou Khoudous. Abdou Khoudous a ngi dund, mu ngi Sénégal googu. Abdou Khoudous Guèye. Abdou Khoudous ne ma sa waay daal nee na Abbas Fall daa tax si dossier ASER bi parce que voilà, expliqué. Ma ne ko ba baax na, neel sa waay mu woo ma. Moom woowu ma de. Bu mu ñëwee fii, ma ne moom ñuy dem si Sandiaga ñaaw, mu moo génne téléphone am won ma ne ma ñoom ñëpp dinaa def nii seen ndey. Ma ne ko ah bon, lu xew? Mu ne ma dossier ASER. Ma ne ko lii bëgg maire Dakar jaru ko. Journaliste bu njëkk a yor bi nekk ki nekk seen TV, damay fàttali turam, kooku moom moo ko yónnee, kooku moo ko yónnee dossier ASER bi, ñooñu di attaqué Abbas. Moo ko yónnee keneen ki, nu mu tuddati, moo ko jox opposant boobu noonu daan dem di wër biir àll bi naan lampe ASER yi fu ñu ko def, te mu sant Sall, damay fàtte turam. Ah, ñoom ñëpp moo leen jox dossier bi, takkal si Abbas di si wax ak Seydou Kane. Seydou Kane la tudd, day wax ak kooku. Ñoom ñaar nii lañ def. Mas naa def benn vidéo, may leen dossier ASER bi, benn ku ñuy wooyee leader Pastef moom moo nekk si biir pour soxla maire Dakar di tuumaal waa parti bi. Lépp moom moo koy def.
Man li ma doon tiit rek mooy mu am ak Ousmane Sonko ay wax ak man, wax ak tontu, jël message yi, parce que ku mu waxal, ku mu jëfal, dem na wane ko, yóbbu ko ci kulunaay. Ki infiltré bu ko gën a rëy amul. Lii moom la nekkoon di def si dossier boobu noonu. Ma am saa bu ma déggee ASER ASER rek, man woo Xudóos, ma ne ko Xudóos, mu ne ma am, ma ne ko àdduna ja nguur jarul lii, doon maire Dakar jarul lii. Ma ne ko yow bokkoo comité directeur, yow bokkoo bureau politique, yow lu Pastef di def man ak yow ñoo si bokk yem, ay militant simple lañ. Nga taxaw, maanaam même leader bi ñu koy wooyee sax moo ko imposé boppam. Naka nga mën a ñëwee fekkee Abass Fall mu bokk bureau politique, bokk si membre bu bokkul si membre fondateur yi, si boo ne Ousmane, ne Makhtar Sène, ne El Malick, ne rek Abass mënoo ko génne si groupe boobu noonu. Yow bokkoo si benn groupe, amul lu ñuy waxtaanee si parti bi wala ne kaay wax sa xalaat. Yow ngay ñëw ne kut koo kut da nga jël mairie bu Dakar, da nga écarté Abass. Mais nag Yàlla moom fii la ko doon xaar. Lu dul dëgg du yàggu. Te projet bii, li ma leen di wax rek, patriote yi, mooy dunq yëpp danañ wadd. Am na yu des de, am na yeneen yu ma war a génne nag, yoo xam ne moom xam na ne am na lu ma yor. Booy caam, yaa may seetaan de ak say mbokk. Yow xam nga ne yor naa benn application boo xam ne topp nga ma, su ma la laajoon milliard nga jox ma ko, nga jox ma ko pour jël ko. Yow xam nga man xam naa, yow xam nga ne man xam naa. Te loolu nag lenn rek moo la si muccal: nga bàyyi Abass, may président Ousmane Sonko jàmm, may suñu parti jàmm. Demal, dañ la jóg sa waay saa njëge ñaaw dalaa bëgg jox maire bu Dakar, dig la ko. Nee na dana envoyé, nu ñu koy waxee, dana la jox maire bu Dakar si nii wala si naa. Yow ak ndaw soosu Fifi, xaw ma naka. Nee na ko xoola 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 bon fa la yem. Fifi Djamil Sané da koo tuddee doom. Saa njëge ñaaw ne ko demal Parcelle nga jël maire bi, dinaa jël maire bi si Djamil Sané jox la ko. Te kooku Ousmane Sonko rek la daan noyee. Moo tax ma leen dunq yëpp danañ wadd. Am na keneen ku nekk Fatick, du Amadou Chérif Diouf nag, pour mu leer, parce que damaa bëgg di leeral. Kooku patriote la, kooku patriote première heure la. Kooku gisuma ku ko gën a nekk patriote si diaspora bi. Koo xam ne nee na saa njëge ñaaw dinaa la jox, dinaa fexe ba nga jot Sokone, Passy ak Foundiougne ak li nga xam mooy Fatick. Kooku tamit ñoom ñëpp dinaa ñëw seen tur benn par benn, mais damay bàyyi rek képp ku ñu rocci si bureau politique bi rek wala si Moncap rek, kenn par kenn dinaa la indi si penc bi. Man moom Boy Thiam xam na li ma yor. Man moom xam na ne am na lu ma yor, te xam na ne moom xam na, xam na, xam naa. Kon gars yi, li des dama koy denc. Boo génnee lépp affaire yi, comme ni ko imam boobu mu yónni si télé yi muy attaqué Sonko, imam bi li muy attaqué yëpp waajee ko yónni, mooy saay-saay boobu noonu, grand frère boobu. Li muy def lépp dem si plateau yi Ousmane pour attaquer Ousmane, Boy Thiam ko yónnee. Léegi yow nga nekk maire, mais dëggalal sa bopp, doonal candidat, mais loolu dara ne aussi de. Mais lan moo fi jar yàq nit kuñ jox maire yi ne ko doxalal ba pare? Ah, bokk nga ci coalition bi bu yàgg, mais dëggalal sa bopp, bokkal ci coalition bi, loolu du délit. Demal nga bokk ci coalition, mais bul yàq suñu parti. Coalition bi li ñu la dig, yow yaay seen candidat Dakar, Fifi mooy seen candidat Parcelles Assainies, ah, seen candidat Fatick mi xam, seen candidat Fatick xam naa ko, seen candidat bi ñu sampu, nu mu tuddati, Kaolack, ñun xam nañ ko. Kooku dem na lan menge, gis nga, moom mooy njëkk, moom moo nekk, moom moo jiite kuddu. Kooku amul fu mu dugut ci àllu Saalum bi di fa wàccee di def social. Saa Ndiaga Ñaaw bu mu commencé liggéey si affaire maire yi yàgg na de, affaire parti bi mu wax ni bu mu commencé liggéey yàgg na de, mais ñun xam nañ lépp. Pros moom am na information yëpp, loolu dafa leer. Mooy ki jiite kuddu, moom lañ dig Saalum. Saalum moom moo fa nekk. Moo tax Pastef nañ xaru ba bu Pastef xeex waa Pastef, waa Pastef nañ ko jël, nañ fexe jël maire yëpp. Nee naa leen Ousmane, gars yi dañ ko addu kalpe, dañoo jël lépp ci suufam, mais ñun information yi ñu am moom sax mun na ko bañ a am, parce que ñun ñoo ne ci réseau yi, ñooy wax ak ñëpp, ñun lépp lañ ñuy wax. Waaye nag alhamdulilah bañ mën a toog di wax te daw ñu saala yaay ndeer, ragaluñ ci dara. Fii la ñuy toog di leen génne benn par benn. Mu ngi gën a leer nag. Ñu ngi jëm ci candidat maire yi, ñu ngi jëm ci élection maire yi, ñuy génne benn par benn. Kenn ku nekk dañ la teg ci penc mi li xew fépp nag. Waaw, alal bi ngeen jël, li tax Ousmane ne Ousmane, li tax seen xeex Ousmane tàmbaleegul, ñu nag yéen a du ñu nag du yéen ak Ousmane. Waaw, moo tax patriote yi gën leen a defaru, ngeen xoolaat seen toogaay ak ñi ngeen di fréquenté. Des na de, Lu bari des na. Tuub yaa ngi suñu biir. Am na si koo xam ne moom soxlawul maire, soxlawul dara. Gars yi jël nañ ko, dem na seesu Pastef ba dagg ba jënd carte membre. Sonko la sant, doomu bàyyi Sonko la. Xam nañ li xew de. Doomu bàyyi Sonko boobu, doomu bàyyi Ousmane Sonko la, président Ousmane Sonko. Moom moo njëkk a nekk infiltré bi gën a mag ci Pastef. Gars yi xam nañ li may wax, yéen dofoo leen. Militants yi may seetaan nag mën nañ bañ a xam kan la, mais ñoom xam nañ. Jënd na carte membre, mënut a munul def lu dul jënd carte membre Pastef, munul def leneen lu dul loolu. Waaye mook saa njëga ñaaw nii te Ousmane teral na la fu nekk nag. Mbokki Ousmane nag ñëpp teral nañ la fu nekk. Delloo ci sa xel si réseaux sociaux yi ngay dugg nag di jox. Man na ñeme woo leen ma, waaye ñi ngeen koy def naan leen ay Sa Ndiaga Ñaaw dafa am lu mu yor si Ousmane ak di yàq xelu nit ñi. Sa Ndiaga Ñaaw yorul dara si Ousmane. Ousmane nit ku baax la, waaye nag ñun Ousmane Sonko toppee wuñ ko ay doomu baay ak ay kii ak ay déedéet, dañ ko topp ndax mooy Ousmane Sonko daa bëgg Sénégal. Mënoo leen a yàq suñu diggante Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daa dugg suñu deret ba pare, mu ngi suñu biir deret. Dindi ko si bakkan lay laaj nga rey ñu, ñu dee. Te buñ dee sax danañ dem si kanam Yàlla di fa Sonko Sonko. Kon noppalu leen, bu leen tudd tur, du bu leen tudd tur. Ki may wax du Abdou Sonko, Yàlla xam na ko, waaye moom xam na. Waaw gars yi, son événement appel bi moo taxoon son bi di daw. Léegi bu son bi baaxee, def leen ma signe wan ma ne son bi baax na. Léegi ku may woo doo ma jot, parce que téléphone mu ngi si beneen, mu ngi si, def naa ko si beneen kii. Ku ma woo du ma jot. Léegi bu son bi baaxee rek ngeen wax ma, ma ñëw. Maa ngi yemoon si ndaw si Khady Diène Gaye ak waa ji, foofu laa yemoon. Son bi baax na, def leen ma signe, commentaire leen son bi baax na. Voilà, ku ma woo téléphone doo ma jot. Téléphone bi may wuyoo def naa ko, mu ngi ne ma sànni si kaw lal bi. Voilà, léegi waa ji biñ ko nommé, foofu laa yemoon. Biñ ko nommé ba mu tàggule ko ak ñoom yaay Fatima, affaire yooyu noonu, boobu mu ngi topp kuluna bi parce que am na intérêt si kuluna bi. Intérêt bi lenn kese la, mooy kuluna bi yóbbu ko si ñoom Wally Seck, kuluna bi yóbbu ko si milieu làmbu ji, muy utiliser moowu benn mot bu ñuy wax, bu ñuy wuyoo, bu muy wuyoo mooy jub, jubal, jubbanti, juboole. Moo tax les patriotes duñu comprendre. Gis naa après xanaa influenceurs yi ko doon défendre yëpp, après dinañ comprendre. Léegi nag man musuma woo benn influenceur bu koy defee défendre, ma naan la non waa ji nii, man musuma ko jëw, moom xam na loolu sax. Léegi sawaay ñu fal ko de, jox nañ ko poste. Sawaay daal di ñëw fii. Bu mu ñëwee, mu ne mu ñëw, ma ne ko: "Ah sawaay." Mu ne waa. Ma ne ko: "Góorgóorlul de, liñ la jox diaspora yëpp, ñëpp taxaw ne doona suwaa nga def." Yéen a ngi may dégg. Am na sax lu ma tëb, am na lu ma tëb balaa ñu ko nommé. Maanaam muy wër nomination yi, bi ko mbokkam yi ne ko ñu ngi jox ñëpp, bala mu dem, président Ousmane Sonko woote Grand Théâtre. Sa waay ñu ay ñu xelal ko ba si imaamam bi xelal ko ne ko: "Bul fa dem, yow amoo fulla, beral sa daara bopp ñu dem." Lim nekk nii yëpp, moom imam bi ñoo si ànd nag, mooy booy boobu noonu, grand frère boobu noonu nekk Mermoz Sacré-Cœur, nga xam ne daa bàyyi Bart, ne ko bu fa dem. Mu ne ma: "Ah, imam de nee na ma bu ma fa dem." Ma ne ko: "Demal, boo demul da ngay gën a ñàkk rek de. Comme que yow fu mu toll nii dañuy jox gars yi te nee nga dañ la jox boobu, nommé guñ ko de." Parce que léegi dafa am yoo xam ne dama koy fàtte, mais day ñëwaat. Sa waay daal di dem yéeg, mooy photo bi mu demee di yéeg si kaw, Pros jox ko loxo, mu photo wu. Xam nga moom yooyu lay def, fu mu gis Ousmane Sonko daw kar ko, ñu photo wu wala ñu jël vidéo. Gis nga bu Ousmane Sonko di ñëw ba mu daw kar Ousmane Sonko, nga photo wala nga vidéo ko. Vidéo boobu boo ko laajee 1 million mu jënd ko. Manipulation rek. Tey sama waa ji yaay ngand si manipulation, yaa yenu drapeau bi. Mais alhamdulilah, Ousmane am na ñu mel ni ñun. Moo tax man gis nga, moo tax may conseiller les influenceurs, yéen ñi ñu woy influenceur. Gis nga nit 10 000 yim lay jox ak 20 000 yim lay jox, wallahi la si war sa mën a téye sa làmmiñ. Bu la leeree ne xaalis boobu day téye sa làmmiñ sax, bul wax. Ñu ne alhamdulilah, Ousmane Yàlla da koo jox lépp, da koo jox ñoo xam ne may na leen lépp, soxlawuñu dara, ñu décomplexé nag. Sawaay dem Pros daal di jël micro ne ñu ngi nommé nit ñi, kenn ku nekk di tëb di dal. Am na sax ñu si xam ne daw nañ génn réew mi, ñii nee nañ banañ seeni famille, ñu ngi leen di topp naan jox nit ñi, bàyyi ñëpp. Boobu moom si la bokk de. Bi mu paree, bi foofu paree Grand Théâtre, ma woo ko ne ko: "Pros de, message bu mu jàlle, yow yaa si première." Ma ne ko: "Pros dafa mel dafa am xam-xam, dafa mel dafa yëg lu xew, parce que moom dafa gedd ba ne bana ba dafa bawoon de, gedd ne bana ñëw fii Amérique. Ay mbokkam yëpp ne ko: yow ñu ngi jox ñëpp, yow alalu borom barke nga ak li nga def si xeex bi."
Ay mbokkam a ngi may dégg. Sa waay bi ñu ko nomee nag, ma ñëwaat nag ci nomination bi, ginnaaw bi mu saagaloo Khady Diène Gaye pour jéem a jël poste mag yooyu mu doon def noonu yëpp, mu daw ñëw fii. Biñ ko nomee, mu ñëw nag dem jël booy yi nga xamante ni fii lañ nekk Amérique, nga xam ne booy yi nga xam ne Tunkara moo leen di yëkkati wala man wala événement am, ñun ñu woole nee nañ kaay leen. Xam nga nu mu def? Xam nga Tunkara, présenté naa ko Ousmane Tunkara. Xam nga nu mu def? Mu dem, mu dugg si dëkk bi, woo Tunkara pour dajeeg moom. Tunkara ne ko: "Waa yow, man daa am ku ma la présenté woon de, waa ana kooku? Yow bi ngay yow ki ma la présenté woon ngay dugg si dëkk bi te woo." Mu ne ko: "Non, dinaa ko message." Tunkara ne ko: "Ah, loolu doy na waar de." Waaye xam nga Ousmane Tunkara sama grand frère la, da leen koy wax de. Man kenn musul de, man Tunkara xeex moo ma boole ak moom, xeex defar Sénégal maanaam, te amu si morom nag ak luñ koy waxal lépp. Xaw ma man nit du ma xool si moom lu bon, parce que boo xoolee si nit lu bon gis ko, lu baax rek laa gis si moom. Manifestation yi ñu daan def yëpp, pancarte yi, dama naan gis Ousmane Tounkara mooy defar indi, mooy indi lekk. Lu kenn waxuma maa teg bët, man sama bopp moo may wone moom foo nekk jàmbaar ñëwal. Mais xam nga ne nit ku jegee noonu nit, yow ñun ñaar maa Ousmane Tounkara nuñ mel, yow nga ma présenté la Ousmane Tounkara, ñu nommé la, nga dugg si dëkk bi teggi ma dem si Ousmane. Ndax lan? Position bu ma jël si ñoom Yaay Fatima, moom ak ñoom Yaay Fatima. Ousmane rek def yëfi ngor, foofu la ngor nekk. Ousmane ne ko: "Ah yow, an sa waay? Sa waay de moo ma boole woon ak yow." Ousmane woo ma ne sa waay de mu ngi fi. Ma ne ko: "Teral ko, yow nitu teraanga, teraanga nga, teral ko, bul ko topp ndax man." Mu toog fa di dig Ousmane loo xam ne Ousmane sax sàkkuwu ko ci moom. Waaye Ousmane de yàgg-yàgg bawul dara rek, Ousmane Tounkara ba ko ci biir rek. Sa waay dem si booy ya, jël leen ne booy yow ñoo xam ne Sénégal lañ jógee jaar ci yoonu Nicaragua, nga xam ne yoon woonu mu méttee, mu ne da leen di gëmloo seen bopp pour booy yi defar ko benn documentaire muy dox biir New York. Maa ngi vidéo bi de, ku ñuy wax Mara fële sa 116 mu ngi may dégg. Ma dem fa, Mara yónnee ma vidéo bi ne ma sa waay ji nga fi indi woon de ñëw na fii, yóbbu defal nañ ko benn documentaire affaire yooyu. Ma ne ko: "Hey Mara, ñun dañ doon xeex pour soppi Sénégal, ñii xeex nañ ba fal leen, jox leen poste. Moom liñ ko jox, dañ ko jox finance pour diaspora, pour mu financer leen seeni projet, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen. Kii waratul ñëw fi di leen gëmloo seen bopp. Yéen gëm ngeen seen bopp ba pare, ba ngeen daggee billet Sénégal, jël ay millions, am rêve bëtt jaar yoon wu métti ba dugg biir États-Unis. Kenn waratu fee ñëw di leen gëmloo seen bopp." Boy Thiam basketteur boobu laay wax, bii wooyee boppam basketteur, waaye du NBA nag. NBA moom musul laal bal NBA. Ba ko waxee loolu, Mara ne Mara yónnee ma vidéo, ma jël vidéo bi yónnee ko ko moom Boy Thiam de. Ma ne ko: "Yow de ñëw nga Amérique fii si dëkk bi, ñi ma la présenté woon nga dem fa di leen defloo documentaire, vidéo baa ngi nii, di leen wërloo biir New York, di leen gëmloo seen bopp." Ma ne ko nag dañ la jox loo xam ne yow li nga war a def, da nga war a def résultat. Man conseil boobu laa ko mas a jox, ne ko da nga war a def résultat. Résultat bi mooy lan? Nga fexe ba ñoom financement yi nga xam ne jox nañ la ko pour diaspora, nga fexe ñoom nu ñu si amee bénéfice aussi pour ñu teg seeni projet, parce que problème yooyu la ñu amoon ba daw ñëw fii. We nga ñëw fii di leen vidéo, ñu lay defal ay documentaire, ngay dox di njàpp. Vidéo bi maa ngi moom de, lu mu si weddi nag ma partagé ko. Li may wax lépp, lu mu si weddi wala nitam bu ko weddi, ma teg ko si réseau yi. Daw ma saala yaa ndeer. Mu daal ne ma: "Non, vidéo bi sax man seetaanaguma ko." Moom Boy Thiam de, mu ne ma: "Vidéo bi sax seetaanaguma ko. Waaw, documentaire bi yónnee ma ko après." Man dinaa ko yónnee mu dem tas ko. Lam si bëggoon mooy dem teg ko fu mu dem, loolu lay def, image am daal lay jaay si kaw nit ñi, teg vidéo bi wane ne voilà, ñëw na fii, mu ngi jaay, mu ngi régler booy yi, mu ngi yooyu si yooyu la nekk. Tappale rek, si tappale kese la ma sa nekk. Ma daal di dem si ñoom Mara, comme que ñooñu ñun ñoo ko présenté woon. Ma dem si ñooñu, daal di woo Ousmane Tounkara, expliqué ko. Ousmane Tounkara ne maa ngi gis lépp de Cheikh, lépp maa ngi koy gis, waaye bis bu rafet laay xaar rek. Kii féeg la, mais af dafa am lu des. Sama gars yi, dossier ASER bi lan moo si yoonu Abass Fall? Gars yi, dagg leen loolu. Son bi baax na, na kenn def commentaire ne ma son bi baax na. Waaye gars yi, ma continuer si dossier ASER bi laay dugg. Tey lépp dana leer si penc mi lañuy teg lépp. Son bi dafa tëb. Man aw ma compte YouTube, man plateforme yi aw ma si benn bu may fay. Ay YouTube ak yii yëpp da lay indil ay kii rek, ay compliqué rek. Fii laa am, fii laay waxee, ñëpp dégg. Si dossier ASER bi laa jëm de. Oui, mu ne voilà. Léegi nag so dossier ASER bi boobu moom mu ngi am ak jàmm. Abdou Khoudous, Abdou Khoudous woo ma ne ma: "Ah, sa waay de nee na ma dossier ASER bi c'est ki sant kan Daf see cofal Abbas te dana def tout ba jox ko journaliste yi. Ma ne ko Abbas, ñun falooguñu nguur. Abbas lu yoonam si ASER? Ñun falooguñu nguur. Abbas lu mën si ASER? Ma wax ko Abdou Khoudoss. Abdou Khoudoss a ngi dund, mu ngi Sénégal googu. Abdou Khoudoss Guèye. Abdou Khoudoss ne ma sa waay daal nee na Abbas Fall daa tax si dossier ASER bi parce que voilà, expliqué. Ma ne ko ba baax na, neel sa waay mu woo ma. Moom woowu ma de. Bu mu ñëwee fii, ma ne moom ñuy dem si Sandiaga ñaaw, mu moo génne téléphone am won ma, ne ma ñoom ñëpp dinaa def nii seen ndey. Ma ne ko ah bon, lu xew? Mu ne ma dossier ASER. Ma ne ko lii bëgg maire Dakar jaru ko. Journaliste bu njëkk a yor bi nekk ki nekk seen TV, damay fàttali turam, kooku moom moo ko yónnee, kooku moo ko yónnee dossier ASER bi, ñooñu di attaqué Abbas. Moo ko yónnee keneen ki, nu mu tuddati, moo ko jox opposant boobu noonu daan dem di wër biir àll bi naan lampe ASER yi fu ñu ko def, tamu sant Sall, damay fàtte turam. Ah, ñoom ñëpp moo leen jox dossier bi, takkal si Abbas, di si wax ak Seydou Kane. Seydou Kane la tudd, day wax ak kooku. Ñoom ñaar nii lañ def. Mas naa def benn vidéo, may leen dossier ASER bi, benn ku ñuy wooyee leader Pastef moom moo nekk si biir pour soxla maire Dakar di tuumaal waa parti bi. Lépp moom moo koy def. Man li ma doon tiit rek mooy mu am ak Ousmane Sonko ay wax ak man, wax ak tontu, jël message yi, parce que ku mu waxal, ku mu jëfal, dem na wane ko, yóbbu ko si kulunaa yi. Ki infiltré bu ko gën a rëy amul. Lii moom la nekkoon di def si dossier boobu noonu. Ma am saa bu ma déggee ASER ASER rek, man woo Xudóos, ma ne ko Xudóos, mu ne ma am, ma ne ko àdduna ja nguur jarul lii, doon maire Dakar jarul lii. Ma ne ko yow bokkoo comité directeur, yow bokkoo bureau politique, yow lu Pastef di def man ak yow ñoo si bokk yem, ay militant simple lañ. Nga taxaw, maanaam même leader bi ñu koy wooyee sax moo ko imposé boppam. Naka nga mën a ñëwee fekkee Abass Fall mu bokk bureau politique, bokk si membre bu bokkul si membre fondateur yi, si boo ne Ousmane, ne Makhtar Sène, ne El Malick, ne rek Abbas mënoo ko génne si groupe boobu noonu. Yow bokkoo si benn groupe, amul lu ñuy waxtaanee si parti bi wala ne kaay wax sa xalaat. Yow ngay ñëw ne kut koo kut da nga jël mairie bu Dakar, da nga écarté Abbas. Mais nag Yàlla moom fii la ko doon xaar. Lu dul dëgg du yàgg. Te projet bii, li ma leen di wax rek, patriote yi, mooy dunq yëpp danañ wadd. Am na yu des de, am na yeneen yu ma war a génne nag, yoo xam ne moom xam na ne am na lu ma yor. Booy caam, yaa may seetaan de ak say mbokk. Yow xam nga ne yor naa benn application boo xam ne topp nga ma, su ma la laajoon milliard nga jox ma ko, nga jox ma ko pour jël ko. Yow xam nga, man xam naa. Yow xam nga ne man xam naa. Te loolu nag lenn rek moo la si muccal: nga bàyyi Abbas, may président Ousmane Sonko jàmm, may suñu parti jàmm. Demal, dañ la jóg sa waay saa njëge ñaaw dalaa bëgg jox maire bu Dakar, dig la ko. Nee na dana envoyé, nu ñu koy waxee, dana la jox maire bu Dakar si nii wala si naa. Yow ak ndaw soosu Fifi, xaw ma naka. Nee na ko xola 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 bon fa la yem. Fifi Djamil Sané da koo tuddee doom. Saa njëge ñaaw ne ko demal parcelle nga jël maire bi, dinaa jël maire bi si Djamil Sané jox la ko. Te kooku Ousmane Sonko rek la daan noyee. Moo tax ma leen dunq yëpp danañ wadd. Am na keneen ku nekk Fatick, du Amadou Chérif Diouf nag, pour mu leer, parce que damaa bëgg di leeral. Kooku patriote la, kooku patriote première heure la. Kooku gisuma ku ko gën a nekk patriote si diaspora bi. Koo xam ne nee na saa njaga ñaaw dinaa la jox, dinaa fexe ba nga jot Sokone, Passy ak Foundiougne ak li nga xam mooy Fatick. Kooku tamit ñoom ñëpp dinaa ñëw seen tur benn par benn, mais damay bàyyi rek képp ku ñu rocci si bureau politique bi rek wala si Moncap rek, kenn par kenn dinaa la indi si penc bi. Man moom Boy Thiam xam na li ma yor. Man moom xam na ne am na lu ma yor, te xam na ne moom xam na, xam na, xam naa. Kon gars yi, li des dama koy denc. Boo génnee lépp affaire yi, comme ni ko imam boobu mu yónni si télé yi muy attaqué Sonko, imam bi li muy attaqué yëpp waajee ko yónni, mooy saay-saay boobu noonu, grand frère boobu. Li muy def lépp dem si plateau yi Ousmane pour attaquer Ousmane, Boy Thiam ko yónnee. Léegi yow nga nekk maire, mais dëggalal sa bopp, doonal candidat, mais loolu dara newu si di. Mais lan moo fi jar yàq nit kuñ jox maire yi ne ko doxalal ba pare? Ah, bokk nga si coalition bi bu yàgg, mais dëggalal sa bopp, bokkal si coalition bi, loolu du délit. Demal nga bokk si coalition, mais bul yàq suñu parti.
Coalition bi li ñu la dig, yow yaay seen candidat Dakar, Fifi mooy seen candidat Parcelles Assainies, ah, seen candidat Fatick mi xam, seen candidat Fatick xam naa ko, seen candidat bi ñu sampu, nu mu tuddati, Kaolack, ñun xam nañ ko. Kooku dem na lan menge. Gis nga, moom moo njëkk, moom moo nekk, moom moo jiite kuddu. Kooku amul fu mu dugut ci àllu Saalum bi di fa wàccee di def social. Saa Ndiaga Ñaaw bu mu commencé liggéey si affaire maire yi yàgg na de, affaire parti bi mu wax ni bu mu commencé liggéey yàgg na de, mais ñun xam nañ lépp. Pros moom am na information yëpp, loolu dafa leer. Mooy ki jiite kuddu, moom lañ dig Saalum. Saalum moom moo fa nekk. Moo tax Pastef nañ xaru ba bu Pastef xeex waa Pastef, waa Pastef nañ ko jël, nañ fexe jël maire yëpp. Nee naa leen Ousmane, gars yi dañ ko addu kalpe, dañoo jël lépp ci suufam. Mais ñun information yi ñu am, moom sax mun na ko bañ a am, parce que ñun ñoo ne si réseau yi, ñooy wax ak ñëpp, ñun lépp lañ ñuy wax. Waaye nag alhamdulilah bañ mën a toog di wax te daw ñu saala yaay ndeer, ragaluñ ci dara. Fii la ñuy toog di leen génne benn par benn. Mu ngi gën a leer nag. Kan ñu ngi jëm si candidat maire yi, ñu ngi jëm si élection maire yi, ñuy génne benn par benn. Kenn ku nekk dañ la teg si penc mi li xew fépp nag. Waaw, alal bi ngeen jël, li tax Ousmane ne Ousmane, li tax seen xeexu Ousmane tàmbaleegut, ñun ak yéen a du ñun ak du yéen ak Ousmane. Waaw, moo tax patriote yi gën leen a defaru, ngeen xoolaat seen toogaay ak ñi ngeen di fréquenté. Des na de, lu bari des na. Tóob yaa ngi suñu biir. Am na si koo xam ne moom soxlawul maire, soxlawul dara. Gars yi jël nañ ko, dem na seesu Pastef ba dagg ba jënd carte membre. Sonko la sant, doomu bàyyi Sonko la. Xam nañ li xew de. Doomu bàyyi Sonko boobu, doomu bàyyi Ousmane Sonko la, président Ousmane Sonko. Moom moo njëkk a nekk infiltré bi gën a mag ci Pastef. Gars yi xam nañ li may wax, yéen dofoo leen. Militants yi may seetaan nag mën nañ bañ a xam kan la, mais ñoom xam nañ. Jënd na carte membre, munul def lu dul jënd carte membre Pastef, munul def leneen lu dul loolu. Waaye mook saa Ndiaga Ñaaw nii te Ousmane teral na la fu nekk nag. Mbokki Ousmane nag ñëpp teral nañ la fu nekk. Dellool si sa xel si réseaux sociaux yi ngay dugg nag di jox. Man ne ñeme woo leen ma, waaye ñi ngeen koy def naan leen ay Saa Ndiaga Ñaaw dafa am lu mu yor si Ousmane nag, di yàq xelu nit ñi. Saa Ndiaga Ñaaw yorul dara si Ousmane. Ousmane nit ku baax la. Waaye nag ñun Ousmane Sonko toppee wuñ ko ay doomu baay ak ay kii ak ay déedéet, dañ ko topp ndax mooy Ousmane Sonko daa bëgg Sénégal. Mënoo leen a yàq suñu diggante Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daa dugg suñu deret ba pare, mu ngi suñu biir deret. Dindi ko si bakkan lay laaj nga rey ñu, ñu dee. Te buñ dee sax danañ dem si kanam Yàlla di fa Sonko Sonko. Kon noppalu leen, bu leen tudd tur, bu leen tudd tur. Ki may wax du Abdou Sonko, Yàlla xam na ko, waaye moom xam na. Waaw gars yi, son événement appel yi moo taxoon son bi di daw. Léegi bu son bi baaxee, def leen ma signe, wan ma ne son bi baax na. Léegi ku may woo doo ma jot, parce que téléphone mu ngi si beneen, mu ngi si, def naa ko si beneen kii. Ku ma woo du ma jot. Léegi bu son bi baaxee rek ngeen wax ma, ma ñëw. Maa ngi yemoon si ndaw si Khady Diène Gaye ak waa ji, foofu laa yemoon. Son bi baax na, def leen ma signe, commentaire leen, son bi baax na. Voilà, ku ma woo téléphone doo ma jot. Téléphone bi may wuyoo def naa ko, mu ngi ne ma sànni si kaw lal bi. Voilà, léegi waa ji biñ ko nommé, foofu laa yemoon. Biñ ko nommé ba mu tàggule ko ak ñoom yaay Fatima, affaire yooyu noonu, boobu mu ngi topp kuluna bi parce que am na intérêt si kuluna bi. Intérêt bi lenn kese la, mooy kuluna bi yóbbu ko si ñoom Wally Seck, kuluna bi yóbbu ko si milieu làmbu ji, muy utiliser moowu benn mot bu ñuy wax, bu ñuy wuyoo, bu muy wuyoo mooy jub jubal jubbanti juboole. Moo tax les patriotes duñu comprendre. Gis naa après xanaa influenceurs yi ko doon défendre yëpp, après dinañ comprendre. Léegi nag man musuma woo benn influenceur bu koy defee défendre, ma naan la non waa ji nii, man musuma ko jëw, moo xam na loolu sax. Léegi sa waay ñu fal ko de, jox nañ ko poste. Sa waay daal di ñëw fii. Bu mu ñëwee, mu ne mu ñëw, ma ne ko: "Ah sa waay." Mu ne waa. Ma ne ko: "Góorgóorlul de, liñ la jox diaspora yëpp, ñëpp taxaw ne doona suwaa nga def." Yéen a ngi may dégg. Am na sax lu ma tëb, am na lu ma tëb balaa ñu ko nommé. Maanaam muy wër nomination yi, bi ko mbokkam yi ne ko ñu ngi jox ñëpp, bala mu dem, président Ousmane Sonko woote Grand Théâtre. Sa waay ñu ay ñu xelal ko ba si imaamam bi xelal ko ne ko: "Bul fa dem, yow amoo fulla, beral sa daara bopp ñu dem." Lim nekk nii yëpp, moom imam bi ñoo si ànd nag, mooy booy boobu noonu, grand frère boobu noonu nekk Mermoz Sacré-Cœur, nga xam ne daa bàyyi Bart.
Ne ko bu fa dem, mu ne ma: "Ah, imam de nee na ma bu ma fa dem." Ma ne ko: "Demal, boo demul da ngay gën a ñàkk rek de. Comme que yow fu mu toll nii dañuy jox gars yi te nee nga dañ la jox boobu nommé guñ ko de." Parce que léegi dafa am yoo xam ne dama koy fàtte, mais day ñëwaat. Sa waay daal di dem yéeg, mooy photo bi mu demee di yéeg si kaw Pros jox ko loxo mu photo wu. Xam nga moom yooyu lay def, fu mu gis Ousmane Sonko daw kar ko ñu photo wu wala ñu jël vidéo. Gis nga bu Ousmane Sonko di ñëw ba mu daw kar Ousmane Sonko nga photo wala nga vidéo ko, vidéo boobu boo ko laajee 1 million mu jënd ko. Manipulation rek. Tey sama waa ji yaay ngand si manipulation, yaay yenu drapeau bi. Mais alhamdulilah, Ousmane am na ñu mel ni ñun. Moo tax man gis nga, moo tax may conseiller les influenceurs, yéen ñi ñu woy influenceur. Gis nga nit 10 000 yim lay jox ak 20 000 yim lay jox, wallahi laa si war sa mën a téye sa làmmiñ. Bu la leeree ne xaalis boobu day téye sa làmmiñ sax, bul wax. Ñu ne alhamdulilah, Ousmane Yàlla da koo jox lépp, da koo jox ñoo xam ne may na leen lépp, soxlawuñu dara, ñu décomplexé nag. Sa waay dem Pros daal di jël micro ne ñu ngi nommé nit ñi, kenn ku nekk di tëb di dal. Am na sax ñu si xam ne daw nañ génn réew mi, ñii nee nañ banañ seeni famille, ñu ngi leen di topp naan jox nit ñi bàyyi ñëpp. Boobu moom si la bokk de. Bi mu paree bi foofu paree Grand Théâtre, ma woo ko ne ko: "Pros de, message bu mu jàlle, yow yaa si première." Ma ne ko: "Pros dafa mel dafa am xam-xam, dafa mel dafa yëg lu xew." Parce que moom dafa gedd ba ne bana ba dafa bawoon de, gedd ne bana ñëw fii Amérique. Ay mbokkam yëpp ne ko: "Yow ñu ngi jox ñëpp, yow alalu borom barke nga ak li nga def si xeex bi." Ay mbokkam a ngi may dégg. Sa waay bi ñu ko nomee nag, ma ñëwaat nag ci nomination bi. Ginnaaw bi mu saagaloo Khady Diène Gaye pour jéem a jël poste mag yooyu mu doon def noonu yëpp, mu daw ñëw fii. Bi ñu ko nomee mu ñëw nag dem jël booy yi nga xamante ni fii lañ nekk Amérique, nga xam ne booy yi nga xam ne Tunkara moo leen di yëkkati wala man wala événement am ñun ñu woole nee nañ kaay leen. Xam nga nu mu def? Xam nga Tunkara présenté naa ko Ousmane Tunkara. Xam nga nu mu def? Mu dem mu dugg si dëkk bi woo Tunkara pour dajeeg moom. Tunkara ne ko: "Waaye yow man daa am ku ma la présenté woon de, waa ana kooku? Yow bi ngay yow ki ma la présenté woon ngay dugg si dëkk bi taw woo." Mu ne ko: "Non, dinaa ko message." Tunkara ne ko: "Ah, loolu doy na waar de." Waaye xam nga Ousmane Tunkara sama grand frère la, da leen koy wax de. Man kenn musul de, man Tunkara xeex moomu boole ak moom, xeex defar Sénégal maanaam, te amu si morom nag ak luñ koy waxal lépp. Xaw ma man nit du ma xool si moom lu bon, parce que boo xoolee si nit lu bon gis ko, lu baax rek laa gis si moom. Manifestation yi ñu daan def yëpp, pancarte yi dama naan gis Ousmane Tounkara mooy defar indi, mooy indi lekk. Lu kenn waxuma maa teg bët, man sama bopp moo may wone moom foo nekk jàmbaar ñëwal. Mais xam nga ne nit ku jegee noonu nit, yow ñun ñaar maa Ousmane Tounkara nuñ mel, yow nga ma présenté la Ousmane Tounkara, ñu nommé la nga dugg si dëkk bi teggi ma dem si Ousmane, ndax lan position bu ma jël si ñoom yaay Fatima, moom ñoom yaay Fatima. Ousmane rek def yëfi ngor, foofu la ngor nekk. Ousmane ne ko: "Ah, yow an sa waay? Sa waay de moo ma boole woon ak yow." Ousmane woo ma ne sa waay de mu ngi fi. Ma ne ko: "Teral ko, yow nitu teraanga, teraanga nga, teral ko, bul ko topp ndax man." Mu toog fa di dig Ousmane loo xam ne Ousmane sax sàkkuwu ko ci moom. Waaye Ousmane de yàgg-yàgg bawul dara rek, Ousmane Tounkara ba ko ci biir rek. Sa waay dem si booy ya jël leen ne booy yow ñoo xam ne Sénégal lañ jógee jaar ci yoonu Nicaragua, nga xam ne yoon woonu mu métti, mu ne da leen di gëmloo seen bopp pour booy yi defar ko benn documentaire muy dox biir New York. Maa ngi vidéo bi de, ku ñuy wax Mara fële sa 106 mu ngi may dégg. Ma dem fa, Mara yónnee ma vidéo bi ne ma sa waay ji nga fi indi woon de ñëw na fii yóbbu defal nañ ko benn documentaire affaire yooyu. Ma ne ko: "Hey Mara, ñun dañ doon xeex pour soppi Sénégal, ñii xeex nañ ba fal leen jox leen poste. Moom liñ ko jox dañ ko jox finance pour diaspora, pour mu financer leen seeni projet, moo xam muy góor moo xam muy jigéen. Kii waratul ñëw fi di leen gëmloo seen bopp. Yéen gëm ngeen seen bopp ba pare ba ngeen daggee billet Sénégal jël ay millions am rêve bëtt jaar yoon wu métti ba dugg biir États-Unis, kenn waratu fee ñëw di leen gëmloo seen bopp." Boy Thiam basketteur boobu laay wax, bii wooyee boppam basketteur, waaye du NBA nag, NBA moom musul laal bal NBA. Ba ko waxee loolu, Mara ne Mara yónnee ma vidéo, ma jël vidéo bi yónnee ko ko moom Boy Thiam de. Ma ne ko: "Yow de ñëw nga Amérique fii si dëkk bi, ñi ma la présenté woon nga dem fa di leen defloo documentaire, vidéo baa ngi nii, di leen wërloo biir New York, di leen gëmloo seen bopp." Ma ne ko nag dañ la jox loo xam ne yow li nga war a def, da nga war a def résultat. Man conseil boobu laa ko mas a jox, ne ko da nga war a def résultat. Résultat bi mooy lan? Nga fexe ba ñoom financement yi nga xam ne jox nañ la ko pour diaspora, nga fexe ñoom nu ñu si amee bénéfice aussi pour ñu teg seeni projet. Parce que problème yooyu la ñu amoon ba daw ñëw fii. We nga ñëw fii di leen vidéo, ñu lay defal ay documentaire, ngay dox di njàpp. Vidéo bi maa ngi moom de, lu mu si weddi nag ma partagé ko. Li may wax lépp lu mu si weddi wala nitam bu ko weddi ma teg ko si réseau yi. Daw ma saala yaa ndeer. Mu daal ne ma non, Vidéo bi sax man seetaanaguma ko. Moom booy jaam de mu ne ma vidéo bi sax seetaanaguma ko. Waaw, documentaire bi yónnee ma ko après. Man dinaa ko yónnee mu dem tas ko. Lam si bëggoon mooy dem teg ko fu mu dem. Loolu lay def, image am daal lay jaay si kaw nit ñi, teg vidéo bi wane ne voilà, ñëw na fii, mu ngi jaay, mu ngi régler booy yi, mu ngi yooyu si yooyu la nekk. Tappale rek, si tappale kese la ma sa nekk. Ma daal di dem si ñoom Mara, comme que ñooñu ñun ñoo ko présenté woon. Ma dem si ñooñu, daal di woo Ousmane Tounkara, expliqué ko. Ousmane Tounkara ne ma maa ngi gis lépp de Cheikh, lépp maa ngi koy gis, waaye bis bu rafet laay xaar rek. Kii féeg la, mais dafa am lu des. Sama gars yi, dossier ASER bi lan moo si yoonu Abass Fall? Gars yi, dagg leen loolu. Son bi baax na, na kenn def commentaire ne ma son bi baax na. Waaye gars yi, ma continuer si dossier ASER bi laay dugg. Tey lépp dana leer si penc mi lañuy teg lépp. Son bi dafa tëb. Man aw ma compte YouTube, man plateforme yi aw ma ci benn bu may fay. Ay YouTube ak yii yëpp da lay indil ay kii rek, ay compliqué rek. Fii laa am, fii laay waxee, ñëpp dégg. Si dossier ASER bi laa jëm de. Oui, mu ne voilà. Léegi nag so dossier ASER bi boobu moom mu ngi am ak jàmm. Abdou Khoudous, Abdou Khoudous woo ma ne ma: ah, sa waay de nee na ma dossier ASER bi c'est ki sant kan daf see cofal Abbas te dana def tout ba jox ko journaliste yi. Ma ne ko Abbas, ñun falooguñu nguur. Abbas lu yoonam si ASER? Ñun falooguñu nguur. Abbas lu mën si ASER? Ma wax ko Abdou Khoudous. Abdou Khoudous a ngi dund, mu ngi Sénégal googu. Abdou Khoudous Guèye. Abdou Khoudous ne ma sa waay daal nee na Abbas Fall daa tax si dossier ASER bi parce que voilà, expliqué. Ma ne ko ba baax na, neel sa waay mu woo ma. Moom woowu ma de. Bu mu ñëwee fii, ma ne moom ñuy dem si Sandiaga ñaaw, mu moo génne téléphone am won ma ne ma ñoom ñëpp dinaa def nii seen ndey. Ma ne ko ah bon, lu xew? Mu ne ma dossier ASER. Ma ne ko lii bëgg maire Dakar jaru ko. Journaliste bu njëkk a yor bi nekk ki nekk seen TV, damay fàttali turam. Kooku moom moo ko yónnee, kooku moo ko yónnee dossier ASER bi, ñooñu di attaqué Abbas. Moo ko yónnee keneen ki, nu mu tuddati, moo ko jox opposant boobu noonu daan dem di wër biir àll bi naan lampe ASER yi fu ñu ko def, te mu sant Sall, damay fàtte turam. Ah, ñoom ñëpp moo leen jox dossier bi, takkal si Abbas di si wax ak Seydou Kane. Seydou Kane la tudd, day wax ak kooku. Ñoom ñaar nii lañ def. Mas naa def benn vidéo, may leen dossier ASER bi, benn ku ñu wooyee leader Pastef moom moo nekk si biir pour soxla maire Dakar di tuumaal waa parti bi. Lépp moom moo koy def. Man li ma doon tiit rek mooy mu am ak Ousmane Sonko ay wax ak man, wax ak tontu, jël message yi, parce que ku mu waxal, ku mu jëfal, dem na wane ko, yóbbu ko ci kulunaay. Ki infiltré bu ko gën a rëy amul. Lii moom la nekkoon di def si dossier boobu noonu. Ma am saa bu ma déggee ASER ASER rek, man woo Xudóos, ma ne ko Xudóos, mu ne ma am, ma ne ko àdduna ja nguur jarul lii, doon maire Dakar jarul lii. Ma ne ko yow bokkoo comité directeur, yow bokkoo bureau politique, yow lu Pastef di def man ak yow ñoo si bokk yem, ay militant simple lañ. Nga taxaw, maanaam même leader bi ñu koy wooyee sax moo ko imposé boppam. Naka nga mën a ñëwee fekkee Abass Fall mu bokk bureau politique, bokk si membre bu bokkul si membre fondateur yi, si boo ne Ousmane, ne Makhtar Sène, ne El Malick, ne rek Abbas mënoo ko génne si groupe boobu noonu. Yow bokkoo si benn groupe, amul lu ñuy waxtaanee si parti bi wala ne kaay wax sa xalaat. Yow ngay ñëw ne kut koo kut da nga jël mairie bu Dakar, da nga écarter Abbas. Mais nag Yàlla moom fii la ko doon xaar. Lu dul dëgg du yàggu. Te projet bii, li ma leen di wax rek, patriote yi, mooy dunq yëpp danañ wadd. Am na yu des de, am na yeneen yu ma war a génne nag, yoo xam ne moom xam na ne am na lu ma yor. Booy caam, yaa may seetaan de ak say mbokk. Yow xam nga ne yor naa benn application boo xam ne topp nga ma, su ma la laajoon milliard nga jox ma ko, nga jox ma ko pour jël ko. Yow xam nga man xam naa, yow xam nga ne man xam naa. Te loolu nag lenn rek moo la si muccal: nga bàyyi Abbas, may président Ousmane Sonko jàmm, may suñu parti jàmm. Demal, dañ la jóg sa waay saa njëge ñaaw dalaa bëgg jox maire bu Dakar, dig la ko. Nee na dana envoyé, nu ñu koy waxee, dana la jox maire bu Dakar si nii wala si naa. Yow ak ndaw soosu Fifi, xaw ma naka. Nee na ko xoola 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 bon fa la yem. Fifi Djamil Sané da koo tuddee doom.
Saa Ndiaga Ñaaw ne ko demal Parcelle nga jël mairie bi, dinaa jël mairie bi si Jamil Sané jox la ko. Te kooku Ousmane Sonko rek la daan noyee. Moo tax ma leen dunq yëpp danañ wadd. Am na keneen ku nekk Fatick, du Amadou Chérif Diouf nag, pour mu leer, parce que damaa bëgg di leeral. Kooku patriote la, kooku patriote première heure la. Kooku gisuma ku ko gën a nekk patriote si diaspora bi. Koo xam ne nee na Saa Ndiaga Ñaaw dinaa la jox, dinaa fexe ba nga jot Sokone, Passy ak Foundiougne ak li nga xam mooy Fatick. Kooku tamit ñoom ñëpp dinaa ñëw seen tur benn par benn, mais damay bàyyi rek képp ku ñu rocci si bureau politique bi rek wala si Moncap rek, kenn par kenn dinaa la indi si penc bi. Man moom Boy Thiam xam na li ma yor. Man moom xam na ne am na lu ma yor, te xam na ne moom xam na, xam na, xam naa. Kon gars yi, li des dama koy denc. Boo génnee lépp affaire yi, comme ni ko imam boobu mu yónni si télé yi muy attaqué Sonko, imam bi li muy attaqué yëpp waajee ko yónni, mooy saay-saay boobu noonu, grand frère boobu. Li muy def lépp dem si plateau yi Ousmane pour attaquer Ousmane, Boy Thiam ko yónni. Léegi yow nga nekk maire, mais dëggalal sa bopp, doonal candidat, mais loolu dara newu si di. Mais lan moo fi jar yàq nit kuñ jox maire yi ne ko doxalal ba pare? Ah, bokk nga si coalition bi bu yàgg, mais dëggalal sa bopp, bokkal si coalition bi, loolu du délit. Demal nga bokk si coalition, mais bul yàq suñu parti. Coalition bi li ñu la dig, yow yaay seen candidat Dakar, Fifi mooy seen candidat Parcelles Assainies, ah, seen candidat Fatick mi xam, seen candidat Fatick xam naa ko, seen candidat bi ñu sampu nu mu tuddati Kaolack, ñun xam nañ ko. Kooku dem na lan menge, gis nga, moom mooy njëkk, moom moo nekk, moom moo jiite kuddu. Kooku amul fu mu dugut ci àllu Saalum bi di fa wàccee di def social. Saa Ndiaga Ñaaw bu mu commencé liggéey si affaire maire yi yàgg na de, affaire parti bi mu wax ni bu mu commencé liggéey yàgg na de, mais ñun xam nañ lépp. Pros moom am na information yëpp, loolu dafa leer. Mooy ki jiite kuddu, moom lañ dig Saalum. Saalum moom moo fa nekk. Moo tax Pastef nañ xaru ba bu Pastef xeex waa Pastef, waa Pastef nañ ko jël, nañ fexe jël maire yëpp. Nee naa leen Ousmane, gars yi dañ ko addu kalpe, dañoo jël lépp ci suufam, mais ñun information yi ñu am moom sax mun na ko bañ a am, parce que ñun ñoo ne si réseau yi, ñooy wax ak ñëpp, ñun lépp lañ ñuy wax. Waaye nag alhamdulilah bañ mën a toog di wax te dawuñu saala yaay ndeer, ragaluñ ci dara. Fii la ñuy toog di leen génne benn par benn. Mu ngi gën a leer nag. Kan ñu ngi jëm si candidat maire yi, ñu ngi jëm si élection maire yi, ñuy génne benn par benn. Kenn ku nekk danañ la teg si penc mi li xew fépp nag. Waaw, alal bi ngeen jël, li tax Ousmane ne Ousmane, li tax seen xeex Ousmane tàmbaleegul, ñu nag yéen a du ñu nag du yéen ak Ousmane. Waaw, moo tax patriote yi gën leen a defaru, ngeen xoolaat seen toogaay ak ñi ngeen di fréquenté. Des na de, lu bari des na. Tuub yaa ngi suñu biir. Am na si koo xam ne moom soxlawul maire, soxlawul dara. Gars yi jël nañ ko, dem na seesu Pastef ba dagg ba jënd carte membre. Sonko la sant, doomu bàyyi Sonko la. Xam nañ li xew de. Doomu bàyyi Sonko boobu, doomu bàyyi Ousmane Sonko la, président Ousmane Sonko. Moom moo njëkk a nekk infiltré bi gën a mag ci Pastef. Gars yi xam nañ li may wax, yéen dofoo leen. Militants yi may seetaan nag mën nañ bañ a xam kan la, mais ñoom xam nañ. Jënd na carte membre, mënut a munul def lu dul jënd carte membre Pastef, munul def leneen lu dul loolu. Waaye moom Saa Ndiaga Ñaaw nii te Ousmane teral na la fu nekk nag. Mbokki Ousmane nag ñëpp teral nañ la fu nekk. Dellool ci sa xel si réseaux sociaux yi ngay dugg nag di jox. Man ne ñeme woo leen ma, waaye ñi ngeen koy def naan leen ay Saa Ndiaga Ñaaw dafa am lu mu yor si Ousmane nag, di yàq xelu nit ñi. Saa Ndiaga Ñaaw yorul dara si Ousmane. Ousmane nit ku baax la, waaye nag ñun Ousmane Sonko toppee wuñ ko ay doomu baay ak ay kii ak ay déedéet, dañ ko topp ndax mooy Ousmane Sonko daa bëgg Sénégal. Mënoo leen a yàq suñu diggante Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daa dugg suñu deret ba pare, muy suñu biir deret. Dindi ko si bakkan lay laaj nga rey ñu, ñu dee. Te buñ dee sax danañ dem si kanam Yàlla di fa Sonko Sonko. Kon noppalu leen, bu leen tudd tur, du bu leen tudd tur. Ki may wax du Abdou Sonko, Yàlla xam na ko, waaye moom xam na. Waaw gars yi, son événement appel bi moo taxoon son bi di daw. Léegi bu son bi baaxee, def leen ma signe wan ma ne son bi baax na. Léegi ku may woo doo ma jot, parce que téléphone mu ngi si beneen, mu ngi si, def naa ko si beneen kii. Ku ma woo du ma jot. Léegi bu son bi baaxee rek ngeen wax ma, ma ñëw. Maa ngi yemoon si ndaw si Khady Diène Gaye ak waa ji, foofu laa yemoon. Son bi baax na, def leen ma signe, commentaire leen son bi baax na.
Voilà, ku ma woo téléphone dooma jot. Téléphone bi may wuyoo def naa ko, mu ngi ne ma sànni si kaw lal bi. Voilà, léegi waa ji biñ ko nommé, foofu laa yemoon. Biñ ko nommé ba mu tàggule ko ak ñoom yaay Fatima, affaire yooyu noonu, boobu mu ngi topp kuluna bi parce que am na intérêt si kuluna bi. Intérêt bi lenn kese la, mooy kuluna bi yóbbu ko si ñoom Wally Seck, kuluna bi yóbbu ko si milieu làmbu ji, muy utiliser moowu benn mot bu ñuy wax, bu ñuy wuyoo, bu muy wuyoo mooy jub, jubal, jubbanti, juboole. Moo tax les patriotes duñu comprendre. Gis naa après xanaa influenceurs yi ko doon défendre yëpp, après dinañ comprendre. Léegi nag man musuma woo benn influenceur bu koy defee défendre, ma naan la non, waa ji nii, man musuma ko jëw, moo xam na loolu sax. Léegi sawaay ñu fal ko de, jox nañ ko poste. Sawaay daal di ñëw fii. Bu mu ñëwee, mu ne mu ñëw, ma ne ko: "Ah sawaay." Mu ne waa. Ma ne ko: "Góorgóorlul de, liñ la jox diaspora yëpp, ñëpp taxaw ne doona suwaa nga def." Yéen a ngi may dégg. Am na sax lu ma tëb, am na lu ma tëb balaa ñu ko nommé. Maanaam muy wër nomination yi, bi ko mbokkam yi ne ko ñu ngi jox ñëpp, bala mu dem, président Ousmane Sonko woote Grand Théâtre. Sa waay ñu ay ñu xelal ko ba si imaamam bi xelal ko ne ko: "Bul fa dem, yow amoo fulla, beral sa daara bopp ñu dem." Lim nekk nii yëpp, moom imam bi ñoo si ànd nag, mooy booy boobu noonu, grand frère boobu noonu nekk mbir mu Sacré Cœur, nga xam ne daa bàyyi Bart, ne ko bu fa dem. Mu ne ma: "Ah, imam de nee na ma bu ma fa dem." Ma ne ko: "Demal, boo demul da ngay gën a ñàkk rek de. Comme que yow fu mu toll nii dañuy jox gars yi te nee nga dañ la jox boobu, nommé guñ ko de." Parce que léegi dafa am yoo xam ne dama koy fàtte, mais day ñëwaat. Sa waay daal di dem yéeg, mooy photo bi mu demee di yéeg si kaw, pros jox ko loxo, mu photo wu. Xam nga moom yooyu lay def, fu mu gis Ousmane Sonko daw kar ko, ñu photo wu wala ñu jël vidéo. Gis nga bu Ousmane Sonko di ñëw ba mu daw kar Ousmane Sonko, nga photo ko wala nga vidéo ko. Vidéo boobu boo ko laajee 1 million mu jënd ko. Manipulation rek. Tey sama waa ji yaay ngand si manipulation, yaay yenu drapeau bi. Mais alhamdulilah, Ousmane am na ñu mel ni ñun. Moo tax man gis nga, moo tax may conseiller les influenceurs, yéen ñi ñu woy influenceur. Gis nga nit 10 000 yim lay jox ak 20 000 yim lay jox, wallahi laa si war sa mën a téye sa làmmiñ. Bu la leeree ne xaalis boobu day téye sa làmmiñ sax, bul wax. Ñu ne alhamdulilah, Ousmane Yàlla da koo jox lépp, da koo jox ñoo xam ne may na leen lépp, soxlawuñu dara, ñu décomplexé nag. Sa waay dem pros daal di jël micro ne ñu ngi nommé nit ñi, kenn ku nekk di tëb di dal. Am na sax ñu si xam ne daw nañ génn réew mi, ñii nee nañ banañ seeni famille, ñu ngi leen di topp naan jox nit ñi, bàyyi ñëpp. Boobu moom si la bokk de. Bi mu paree, bi foofu paree Grand Théâtre, ma woo ko ne ko: "Pros de, message bu mu jàlle, yow yaa si première." Ma ne ko: "Pros dafa mel dafa am xam-xam, dafa mel dafa yëg lu xew." Parce que moom dafa gedd ba ne bana ba dafa bawoon de, gedd ne bana ñëw fii Amérique. Ay mbokkam yëpp ne ko: "Yow ñu ngi jox ñëpp, yow alalu borom barke nga ak li nga def si xeex bi." Ay mbokkam a ngi may dégg. Sa waay bi ñu ko nommé nag, ma ñëwaat nag ci nomination bi. Ginnaaw bi mu saagaloo Khady Diène Gaye pour jéem a jël poste mag yooyu mu doon def noonu yëpp, mu daw ñëw fii. Bi ñu ko nommé, mu ñëw nag dem jël booy yi nga xamante ni fii lañ nekk Amérique, nga xam ne booy yi nga xam ne Tunkara moo leen di yëkkati wala man wala événement am, ñun ñu woole nee nañ kaay leen. Xam nga nu mu def? Xam nga Tunkara, présenté naa ko Ousmane Tunkara. Xam nga nu mu def? Mu dem, mu dugg si dëkk bi, woo Tunkara pour dajeeg moom. Tunkara ne ko: "Waaye yow, man daa am ku ma la présenté woon de, waa ana kooku? Yow bi ngay yow ki ma la présenté woon ngay dugg si dëkk bi taw woo?" Mu ne ko: "Non, dinaa ko message." Tunkara ne ko: "Ah, loolu doy na waar de." Waaye xam nga Ousmane Tunkara sama grand frère la, da leen koy wax de. Man kenn musul man Tunkara xeex moo ma boole ak moom, xeex defar Sénégal maanaam, te amu si morom nag ak luñ koy waxal lépp. Xaw ma man nit du ma xool si moom lu bon, parce que boo xoolee si nit lu bon gis ko, lu baax rek laa gis si moom. Manifestation yi ñu daan def yëpp, pancarte yi, dama naan gis Ousmane Tounkara mooy defar indi, mooy indi lekk. Lu kenn waxuma maa teg bët, man sama bopp moo may wone moom foo nekk jàmbaar ñëwal. Mais xam nga ne nit ku jegee noonu nit, yow ñun ñaar maa Ousmane Tounkara nuñ mel, yow nga ma présenté la Ousmane Tounkara, ñu nommé la, nga dugg si dëkk bi teggi ma dem si Ousmane. Ndax lan? Position bu ma jël si ñoom yaay Fatima, moo ñoom yaay Fatima. Ousmane rek def yëfi ngor, foofu la ngor nekk. Ousmane ne ko: "Ah, yow an sa waay? Sa waay de moo ma boole woon ak yow." Ousmane woo ma ne sa waay de mu ngi fi. Ma ne ko: "Teral ko, yow nitu teraanga, teraanga nga, teral ko, bul ko topp ndax man." Mu toog fa di dig Ousmane loo xam ne Ousmane sax sàkkuwu ko ci moom. Waaye Ousmane de yàgg-yàgg bawul dara rek, Ousmane Tounkara ba ko ci biir rek. Sa waay dem si booy ya, jël leen ne booy yow ñoo xam ne Sénégal lañ jógee jaar ci yoonu Nicaragua.
Nga xam ne yoon woo nu mu méttee, mu ne da leen di gëmloo seen bopp pour booy defar ko benn documentaire muy dox biir New York. Maa ngi vidéo bi de, ku ñuy wax Mara fële sa 116 mu ngi may dégg. Ma dem fa, Mara yónnee ma vidéo bi, ne ma sa waay ji nga fi indi woon de ñëw na fii, yóbbu defal nañ ko benn documentaire affaire yooyu. Ma ne ko: "Hey Mara, ñun dañ doon xeex pour soppi Sénégal, ñii xeex nañ ba fal leen, jox leen poste. Moom liñ ko jox, dañ ko jox finance pour diaspora, pour mu financer leen seeni projet, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen. Kii waratul ñëw fi di leen gëmloo seen bopp. Yéen gëm ngeen seen bopp ba pare, ba ngeen daggee billet Sénégal, jël ay millions, am rêve bëtt jaar yoon wu métti ba dugg biir États-Unis. Kenn waratu fee ñëw di leen gëmloo seen bopp." Boy Thiam basketteur boobu laay wax, bii wooyee boppam basketteur, waaye du NBA nag. NBA moom musul laal bal NBA. Ba ko waxee loolu, Mara ne Mara yónnee ma vidéo, ma jël vidéo bi yónnee ko ko moom Boy Thiam de. Ma ne ko: "Yow de ñëw nga Amérique fii si dëkk bi, ñi ma la présenté woon nga dem fa di leen defloo documentaire, vidéo baa ngi nii, di leen wërloo biir New York, di leen gëmloo seen bopp." Ma ne ko nag dañ la jox loo xam ne yow li nga war a def, da nga war a def résultat. Man conseil boobu laa ko mas a jox, ne ko da nga war a def résultat. Résultat bi mooy lan? Nga fexe ba ñoom financement yi nga xam ne jox nañ la ko pour diaspora, nga fexe ñoom nu ñu si amee bénéfice aussi pour ñu teg seeni projet, parce que problème yooyu la ñu amoon ba daw ñëw fii. We nga ñëw fii di leen vidéo, ñu lay defal ay documentaire, ngay dox di njàpp. Vidéo bi maa ngi moom de, lu mu si weddi nag ma partagé ko. Li may wax lépp, lu mu si weddi wala nitam bu ko weddi, ma teg ko si réseau yi. Daw ma saala yaa ndeer. Mu daal ne ma: "Non, vidéo bi sax man seetaanaguma ko." Moom Boy Thiam de, mu ne ma: "Vidéo bi sax seetaanaguma ko. Waaw, documentaire bi yónnee ma ko après." Man dinaa ko yónnee mu dem tas ko. Lam si bëggoon mooy dem teg ko fu mu dem, loolu lay def, image am daal lay jaay si kaw nit ñi, teg vidéo bi wane ne voilà, ñëw na fii, mu ngi jaay, mu ngi régler booy yi, mu ngi yooyu si yooyu la nekk. Tappale rek, si tappale kese la ma sa nekk. Ma daal di dem si ñoom Mara, comme que ñooñu ñun ñoo ko présenté woon. Ma dem si ñooñu, daal di woo Ousmane Tounkara, expliqué ko. Ousmane Tounkara ne ma: "Maa ngi gis lépp de Cheikh, lépp maa ngi koy gis, waaye bis bu rafet laay xaar rek." Kii féeg la, mais dafa am lu des. Sama gars yi, dossier ASER bi lan moo si yoon Abass Fall? Gars yi, dagg leen loolu. Son bi baax na, ne kenn def commentaire ne ma son bi baax na. Waaye gars yi, ma continuer si dossier ASER bi laay dugg. Tey lépp dana leer si penc mi lañuy teg lépp. Son bi dafa tëb. Man aw ma compte YouTube, man plateforme yi aw ma si benn bu may fay. Ay YouTube ak yii yëpp da lay indil ay kii rek, ay compliqué rek. Fii laa am, fii laay waxee, ñëpp dégg. Si dossier ASER bi laa jëm de. Oui, mu ne voilà. Léegi nag so dossier ASER bi boobu moom mu ngi am ak jàmm. Abdou Khoudous, Abdou Khoudous woo ma ne ma: "Ah, sa waay de nee na ma dossier ASER bi c'est ki sant kan daf see cofal Abbas te dana def tout ba jox ko journaliste yi." Ma ne ko: "Abbas, ñun falooguñu nguur. Abbas lu yoonam si ASER? Ñun falooguñu nguur. Abbas lu man si ASER?" Ma wax ko Abdou Khoudous. Abdou Khoudous a ngi dund, mu ngi Sénégal googu, Abdou Khoudous Guèye. Abdou Khoudous ne ma: "Sa waay daal nee na Abbas Fall daa tax si dossier ASER bi parce que voilà, expliqué." Ma ne ko: "Waa baax na, neel sa waay mu woo ma." Moom woowu ma de. Bu mu ñëwee fii, ma ne moom ñuy dem si Sandiaga ñaaw, mu moo génne téléphone am won ma, ne ma: "Ñoom ñëpp dinaa def nii seen ndey." Ma ne ko: "Ah bon, lu xew?" Mu ne ma: "Dossier ASER." Ma ne ko: "Lii bëgg maire Dakar jaru ko." Journaliste bu njëkk a yor bi nekk ki nekk seen TV, damay fàttali turam, kooku moom moo ko yónnee, kooku moo ko yónnee dossier ASER bi, ñooñu di attaqué Abbas. Moo ko yónnee keneen ki, nu mu tuddati, moo ko jox opposant boobu noonu daan dem di wër biir àll bi naan lampe ASER yi fu ñu ko def, te mu sant Sall, damay fàtte turam. Ah, ñoom ñëpp moo leen jox dossier bi, takkal si Abbas di si wax ak Seydou Kane. Seydou Kane la tudd, day wax ak kooku. Ñoom ñaar nii lañ def. Mas naa def benn vidéo, may leen dossier ASER bi, benn ku ñu wooyee leader Pastef moom moo nekk si biir pour soxla maire Dakar di tuumaal waa parti bi. Lépp moom moo koy def. Man li ma doon tiir rek mooy mu am ak Ousmane Sonko ay wax ak man, wax ak tontu, jël message yi, parce que ku mu waxal, ku mu jëfal, dem na wane ko, yóbbu ko si kulunaay. Ki infiltré bu ko gën a rëy amul. Lii moom la nekkoon di def si dossier boobu noonu. Ma am saa bu ma déggee ASER ASER rek, man woo Xudóos, ma ne ko: "Xudóos," mu ne ma am, ma ne ko: "Àdduna ja nguur jarul lii, doon maire Dakar jarul lii.
Ma ne ko yow bokkoo comité directeur, yow bokkoo bureau politique, yow lu Pastef di def man ak yow ñoo si bokk yem, ay militant simple lañ. Nga taxaw, maanaam même leader bi ñu koy wooyee sax moo ko imposé boppam. Naka nga mën a ñëwee fekkee Abass Fall mu bokk bureau politique, bokk si membre bu bokkul si membre fondateur yi si boo ne Ousmane ne Matar Sène, ne El Malick, ne rek Abass mënoo ko génne si groupe boobu noonu. Yow bokkoo si benn groupe, amul lu ñuy waxtaanee si parti bi wala ne kaay wax sa xalaat. Yow ngay ñëw ne kut koo kut da nga jël mairie bu Dakar, da nga écarter Abass. Mais nag Yàlla moom fii la ko doon xaar. Lu dul dëgg du yàggu. Te projet bii li ma leen di wax rek, patriote yi, mooy dunq yëpp danañ wadd. Am na yu des de, am na yeneen yu ma war a génne nag yoo xam ne moom xam na ne am na lu ma yor. Booy caam, yaa may seetaan de ak say mbokk. Yow xam nga ne yor naa benn application boo xam ne topp nga ma, su ma la laajoon milliard nga jox ma ko, nga jox ma ko pour jël ko. Yow xam nga man xam naa, yow xam nga ne man xam naa. Te loolu nag lenn rek moo la si muccal: nga bàyyi Abass, may président Ousmane Sonko jàmm, may suñu parti jàmm. Demal, dañ la jóg sa waay saa njëge ñaaw dalaa bëgg jox maire bu Dakar, dig la ko. Nee na dana envoyé, nu ñu koy waxee, dana la jox maire bu Dakar si nii wala si naa. Yow ak ndaw soosu Fifi xaw ma naka. Nee na ko xoola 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 bon fa la yem. Fifi Djamil Sané da koo tuddee doom. Saa njëge ñaaw ne ko demal Parcelle nga jël maire bi, dinaa jël maire bi si Djamil Sané jox la ko. Te kooku Ousmane Sonko rek la daan noyee. Moo tax ma leen dunq yëpp danañ wadd. Am na keneen ku nekk Fatick, du Amadou Chérif Diouf nag, pour mu leer, parce que damaa bëgg di leeral. Kooku patriote la, kooku patriote première heure la. Kooku gisuma ku ko gën a nekk patriote si diaspora bi. Koo xam ne nee na saa njëge ñaaw dinaa la jox, dinaa fexe ba nga jot Sokone, Passy ak Foundiougne ak li nga xam mooy Fatick. Kooku tamit ñoom ñëpp dinaa ñëw seen tur benn par benn, mais damay bàyyi rek képp ku ñu rocci si bureau politique bi rek wala si Moncap rek, kenn par kenn dinaa la indi si penc bi. Man moom Boy Thiam xam na li ma yor. Man moom xam na ne am na lu ma yor, te xam na ne moom xam na, xam na, xam naa. Kon gars yi, li des dama koy denc. Boo génnee lépp affaire yi, comme ni ko imam boobu mu yónni si télé yi muy attaqué Sonko, imam bi li muy attaqué yëpp waajee ko yónni, mooy saay-saay boobu noonu, grand frère boobu. Li muy def lépp dem si plateau yi Ousmane pour attaquer Ousmane, Boy Thiam ko yónnee. Léegi yow nga nekk maire, mais dëggalal sa bopp, doonal candidat, mais loolu dara newu si de. Mais lan moo fi jar yàq nit kuñ jox maire yi ne ko doxalal ba pare? Ah, bokk nga si coalition bi bu yàgg, mais dëggalal sa bopp, bokkal si coalition bi, loolu du délit. Demal nga bokk si coalition, mais bul yàq suñu parti. Coalition bi li ñu la dig, yow yaay seen candidat Dakar, Fifi mooy seen candidat Parcelles Assainies, ah, seen candidat Fatick mi xam, seen candidat Fatick xam naa ko, seen candidat bi ñu sampu nu mu tuddati Kaolack, ñun xam nañ ko. Kooku dem na lan menge, gis nga moom mooy njëkk, moom moo nekk, moom moo jiite kuddu. Kooku amul fu mu dugut ci àllu Saalum bi di fa wàccee di def social. Saa njëge ñaaw bu mu commencé liggéey si affaire maire yi yàgg na de, affaire parti bi mu wax ni bu mu commencé liggéey yàgg na de, mais ñun xam nañ lépp. Pros moom am na information yëpp, loolu dafa leer. Mooy ki jiite kuddu, moom lañ dig Saalum. Saalum moom moo fa nekk. Moo tax Pastef nañ xaru ba bu Pastef xeex waa Pastef, waa Pastef nañ ko jël, nañ fexe jël maire yëpp. Nee naa leen Ousmane, gars yi dañ ko addu kalpe, dañoo jël lépp ci suufam, mais ñun information yi ñu am moom sax mun na ko bañ a am, parce que ñun ñoo ne si réseau yi, ñooy wax ak ñëpp, ñun lépp lañ ñuy wax. Waaye nag alhamdulilah bañ mën a toog di wax te daw ñu saala yaay ndeer, ragaluñ ci dara. Fii la ñuy toog di leen génne benn par benn. Mu ngi gën a leer nag. Kan ñu ngi jëm si candidat maire yi, ñu ngi jëm si élection maire yi, ñuy génne benn par benn. Kenn ku nekk dañ la teg si penc mi. Li xew fépp nag, waaw, alal bi ngeen jël, li tax Ousmane ne Ousmane, li tax seen xeex ak Ousmane tàmbaleegul, ñun ak yéen a du ñun ak du yéen ak Ousmane. Waaw, moo tax patriote yi gën leen a defaru, ngeen xoolaat seen toogaay ak ñi ngeen di fréquenté. Des na de, lu bari des na. Tuub yaa ngi suñu biir. Am na si koo xam ne moom soxlawul maire, soxlawul dara. Gars yi jël nañ ko, dem na seesu Pastef ba dagg ba jënd carte membre. Sonko la sant, doomu bàyyi Sonko la. Xam nañ li xew de. Doomu bàyyi Sonko boobu, doomu bàyyi Ousmane Sonko la, président Ousmane Sonko.
Moom moo njëkk a nekk infiltré bi gën a mag ci Pastef. Gars yi xam nañ li may wax, yéen dofoo leen. Militants yi may seetaan nag mën nañ bañ a xam kan la, mais ñoom xam nañ. Jënd na carte membre, mënut a munul def lu dul jënd carte membre Pastef, munul def leneen lu dul loolu. Waaye mook saa njëga ñaaw nii te Ousmane teral na la fu nekk nag, mbokki Ousmane nag ñëpp teral nañ la fu nekk. Dellool ci sa xel si réseaux sociaux yi ngay dugg nag di jox. Man ne ñeme woo leen ma, waaye ñi ngeen koy def naan leen ay Sa Ndiaga Ñaaw dafa am lu mu yor si Ousmane nag di yàq xelu nit ñi. Sa Ndiaga Ñaaw yorul dara si Ousmane. Ousmane nit ku baax la, waaye nag ñun Ousmane Sonko toppee wuñ ko ay doomu baay ak ay kii ak ay déedéet, dañ ko topp ndax mooy Ousmane Sonko daa bëgg Sénégal. Mënoo leen a yàq suñu diggante Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daa dugg suñu deret ba pare, muy suñu biir deret, dindi ko si bakkan lay laaj nga rey ñu, ñu dee. Te buñ dee sax danañ dem si kanam Yàlla di fa Sonko Sonko. Kon noppalu leen, bu leen tudd.